Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 24 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru novembre ci atum 2023. 24 dafa bokk ci li muy fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitna la ca feeñ ak la ca nëbbu. Allahumma inni a'uudu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Allahumma inni a'uudu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen dees na ko denc soxna ngir ñeent: ngir alalam ak ngir askanam ak taaram ak ngir diineem. Na nga tànn boroom diine, kon di nga yëkkati ko. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tunkaxu lmaratu li arbain: li maaliha wa li xasabiha wa jamaaliha wa li diiniha, fasfar bi daati diini taribat yadak. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h48, juróomi waxtu yu tegal 48 simili. Tisbaar 13h17, benn waxtu wu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, ñeenti waxtu yu tegal 17 simili. Timis 18h39, juróom benn waxtu yu tegal 39 simili. Gee 19h50, juróom ñaari waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h03, juróom ñaari waxtu yu tegal ñetti simili, di so 18h35, juróom benn waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.